Shaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, tey santaat sunu Borom tabaraka wa taala mi nu may nu fekkewaat jamono yi, tey ñaan Yàlla mu boole nu jéggal nu ñëpp mboolem bàkkaar yi nga xam ne ñi ngi koy def, li nëbb ak li feeñ, te doole nu sutura, defal nu tawfeex itam ci nu man ko jaamu ci anam gam ko bëggee. Sëñ mag bi dégg naa daana wax ne bu ngeen dee ñaan, na ngeen wax ne Yàlla nu Yàlla sàmm te jofal nu te may nu jaamu te nangul nu ko. Ni ngeen ko xamee, jur gi nga xam ne ñoom la ñuy sàmmi, buñ demee ba ci àll ba ba sàmm ba noppi ba delsi, loolu la ñuy wax jof si. Loolu nag faw ab sàmm bu mën a sàmm, mën a sàmm jur gi, lu ko mooy rek bu demee mën naa bañ a delsi. Moo tax nag Yàlla sàmmal boppam te jofal nu, mooy nu delluwaat fa moom ci jàmm te may nu jaamu. Jaamu Yàlla itam kenn mënu ko def ci sa ngóor ak bopp, lépp ci tawfeexi suñu Borom rek lay amee. Moo tax ku xam dara ci Yàlla wala nit Yàlla yi dëgg rek doo leen gis ñu ndamu ci leen, ndax dañoo xam ne lépp tawfeexi suñu Borom la. Suñu Borom comme bàyyeeg boppam rek nga alku. Moo tax Yàlla na Yàlla boole sàmm te may nu, te Yàlla na Yàlla sàmm te jofal nu te may nu jaamu te nangul na ko itam. Jaamu Yàlla lu mu bari bari itam te Yàlla nangu ko du am solo. Te jamono ji yàq jëf bari na lool, yi gàllankoor it bari na lool. Yàlla na Yàlla musal daal ñëpp te taxaw nu dara ji Sëñ Tuubaa ba adduna bi ne nu mën fee génn ak jàmm, maanaam mooy nu mën a delluwaat ak jàmm rek. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp lañ dellu fa Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne bu ñuy dellu dañuy delluwaale ak ñàkk mucc ak taqaay. Waaye Yàlla bu nu fi génn nan set wecc, defal nu Yàlla, defal nu tawfiq ba bu ñu dellu nu delluwaat ak jàmm daal, dara ji Sëñ Tuubaa. Maanaam adduna bi ku fi newoon wuru sa xel wërta dal daal, ndax sa xel wërta dal mukk. Kon tey noo ngi war a tàmbalee ci li mu wax ne walakin ma huwa al ixsaanu awalan, falnastamic ila cheikh alxadim alladi qaala ixsaanukum an tacbudu dal minani ka annakum tarawnahu bil acyuni, in lam takunu qad raaytumuhu faqad ra'aakum faraqibuhu. Hada huwa al ixsaanu, an nuxlisa lillahi al ibadata wa natajannaba ficla ay cheyin manacana anhu ka annana naraahu aw annahu yaraana yaqinan, fa nuraqiba xudurahu addaaima wa cilmahu alyaqiniya bi acmaalina, fa naxaafa an yaraana xaytu manacana wa nuxiba an yushahidana xaytu yarda. Wa hada dalilun aydan ala anna al ixsaana la yumkinu illa an yactamida ala al ibada aw bi ibadatin uxra ala al imaani wal islaam, ala altawxid walfiqh waltafaquh, wa illa fa huwa bi manzilati binaain yuqaamu ala alhawaa'i bila asaasin wala amidatin, wa hada gururun wa tawahum. Sëñ bi dafa laaj lan mooy ixsaan. Ginnaaw ixsaan mooy tasawuf. Wax nañ ne ixsaan, Sëñ Tuubaa dafa wax ne ixsaan mooy tasawuf. Waaw, maanaam Sëñ Tuubaa ixsaan tasawuf moom la ko lay wax, lay wax ne tawxiid mooy imaan, imaan mooy tawxiid. Maanaam xam-xamu tawxiid mooy jàngale imaan, xam-xamu fiq mooy jàngale islaam, xam-xamu tasawuf nag mooy jàngale ixsaan. Waaw, fa awwalun yasixu bitawxiidi wa thani bittafaquhi Xamidi wa sixatu thalisi bi tasawufi, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxe, fal jamu waajibun bila tawaqufi. Kon ixsaan moom yi nag la wax ne waras naa jéem a xam dëgg-dëgg mooy lan, lan mooy ixsaan. Ixsaan nag Sëñ Tuubaa tekki na ko, te mooy lay yonente boo xoon rek ci xadiisu Sayyidina Jibril bi ñu jàngoon keroog ci jataay yee weesu, moom la ko Sëñ Tuubaa tekkee, mooy ixsaanukum an taabudu dal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni in lam takunu qad raaytumuhu fa qad raakum faraqibuhu. Mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi janloog sunu Borom tabaraka wa taala ci waxtu wu ne ci lépp. Loolu nag mooy maqaamam bi gën a kawe, moom mooy mushahada, maqaamul mushahada. Li gën a woyof nag mooy li mujje, mooy in lam takunu qad raaytumuhu fa qad raakum, mooy in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Maanaam Yàlla boo ko gisutut, maanaam loolu mooy maqaama muraqaba, mooy nga bàyyi xel ne Yàlla mi ngi lay gis, mi ngi lay gis di xam sa lépp, sa dara ump ko itam. Alladi yaraaka xiina taqumu wa taqallubaka fi saajidin. Loolu nag mooy muraqaba. Kon bu ñu waxee ixsaan, gàttal gi nee na mooy ñu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell rek, bàyyi mboolem tere yi, di def mboolem digle yi. Loolu nag moo la yóbbu ci setuk ak laabuk ak selluk waxtu ne sa xol di bàyyi xel sun borom, xam ne Yàlla mi ngi lay gis ci lépp looy def, mi ngi jànloog moom. Loolu nag bu yàggee ba tey moo lay yóbbu ci li ñuy wax mushahada. Mushahada moo gën a kawe, mooy nga dem ba mel ne da ngay janloog sun borom nag ci mbir yëpp. Kon loolu mooy gàttaluk ihsaan. Buñ seetloo kon lii nu jote wax ni gàtt na, waaye lu bari la làmboo. Ñetti mbir a ngi ci yoo xam ne mat naa ràññee. Bu njëkk mooy ihsaan. Ihsaan mooy tasawuf, waaye nag jëmmi baatub ihsaan rot na ci alquran ak sunna ci ay anam yu wuute. Danañ ci ñëw léegi insha allahu taala. Ñaareelu li ci rot mooy muraqaba, war na xam mooy lan ak itam naka lañ koy amee, naka la nit ki fexe maanaam demee ba di fuglu Yàlla, di ko bàyyi xel ci lépp. Ndax loolu lu ñuy dund la, du ay wax ni rek. Fi ne ñu bari ci noonu danañ xam ne Yàlla dañ ko war a bàyyi xel ci lépp, waaye da nga koy fàtte. Fi ne nit ñi ngay bàyyi xel, nit ñi ngay gën a bàyyi xel, dem nag ba dund ko ba nga xam ne yow dootoo bàyyi xel nit ñi, nga xam ne Yàlla moom day teew ci sa xol ci wet yëpp, ci waxtu yëpp, ci jamono yëpp, boo wéetee ak boo wétaliku. Nga xam ne mbir mu ne itam moom nga ci njëkk a xalaat, waaw, ndax bëgg na ko wala bëgg ko, di ko rus ci yenn yi itam. Loolu yi moom yombut, mooy muraqaba. Naka lañ koy amee danañ ci ñëw incha allah. Ñëw nag ci mushahada bi nga xam ne moom xëy na moom moo gën a yaatu. Ihsaan ni ma ko waxee léegi, alquranul karim tasawuf tazkiya la koy tudde léeg-léeg, tasawuf tazkiya la koy tudde léeg-léeg. Wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitab. Ndax loolu dafa bokk ci mission yonente bi, mooy jàngale ak tazkiya, ñaar yooyu mënta ñàkk. Tazkiya mooy tarbiya ruuxiya, li ñuy wax tarbiya ruuxiya. Waaye sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ci demee ihsaan lay tudde tasawuf. Borom xam-xam bi nag ñoo dajale xam-xam tudde ko tasawuf, tudde ko tasawuf. Tasawuf ab xam-xam la boo xam ne danañ ci ñëw incha allah ci bunt yi, ci jamono, ci li jataay yi ñëw incha allahu taala. Xam-xam la bu yaatu boo xam ni mooy jàngale mboolem li aju ci biir nit ki, xolam ak naka lay fexe ba tàqalikook li alquran di tudde baatinul ismi, te mooy jikko yu bon yeeg melo yu bon yeeg sikk yi. Yooyu boo tàqalikook moom it nan ngay def ba am melo yu baax yi mu dëkk ci yow. Melo yooyu itam bu dëkkee dafa am lu muy jur, mooy tajalli. Taxalli mooy jur taxalli, taxalli mooy jur tajalli. Tajalli nag mooy leeru Yàlla tàbbi sa xol. Leer googee nag moom bu tàbbee sa xol mooy lépp. Bu nag dafa am yeneen yu muy juraat. Kon loolu mooy tasawuf. Waaye jëmmi baatub ihsaan nag nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nag xadis Jibril keroog jàngoon nañ ko, jëruñu ñu koy baamu. Moom la yonente bi tudde al ihsaan, la ko Jibril laaj mooy lan, mu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak.
Loolu bu ñu seetloo ihsaan foofu noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam tekkee, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, wala boo gisut it nga xam ne moom mi ngi lay gis, mi ngi lay teg bët. Waaye buñ seetloo ci biir alquran nag sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ne ihsaan ilal walidayni, maa rafetal jëm ci say wayjur ak jëm say mbokk ak jëm ci jirim yeeg miskin yeeg jullit ñëpp, loolu ba tey bari na ay ayaat ak ahadis yu ci rot. Ba tey itam jëf yi li ngay jëf nii ak liggéey yi ngay liggéey nga di ko def ci anam gëm gën a rafete, loolu ba tey rot na ci alxuraan. Bu ñu seetoo ñett yooyu nag bu ñu àndee rek mooy tasawuf daanaka, mooy sa digg ak sa borom, sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg maanaam adduna bi ak jëmaadaat yi ak li la wër. Sa digganteeg sa borom mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, li yonente bi wax. Sa digganteeg nit ñi mooy la ciy jiitu mooy sa ñaari waajur, sa ñaari waajur nga fonk leen, wa bil walidayni ihsaanan. Xam nga loolu ci alxuraan la rot. Ak say maanaam ñi nga dëkkal ci say kër ak ñi la say jege ñaale ba ci mbokki jullit ñi, ñoo ñëpp dañu am ay xaq yoo xam ne dañ ko am ci yow. Loolu nag boo ci jógee nag sa digganteeg mbooleem li Yàlla sàkk, fi mu ne nit Yàlla yi carub garab sax duñ ko dagg te soxlawuñ ko, ndax loolu yàq la, ndax garab gi day sàbbal Yàlla, boo ko daggee nag xam nga dagg yàq nga, maanaam ànd gi mu àndoon nag la ci des di sàbbal Yàlla. Maanaam mbindeef yu sew sewaan itam lu la ci dul lor doo ko rey, doo ko sañ a rey. Maanaam bu dee ci fiq am na yoo xam ne sañ nga ko rey, waaye ñoom sax yooyu duñ ko far rey. Masalan Sëñ Tuubaa gis nga ñu wax ne Sëñ Tuubaa musta rey sax jiit ak fel yi nga xam ne daa nekk ci jëmmam di ko mat sam ko, nga xam ne moom ñu ci net li yu bare bari yoo xam ne da nga ko daa gis fel yi sam ko ba ci jëmm jëpp mu te daw leen faat, daw leen rey, daw wut garab goo xam ne leen di rey. Kon jëmmi sa digg ak mbindeef yi itam loolu yooyu bu àndee rek fi ne mooy ihsaan. Bu dee sa digg ak mbindeef yi gis ak sa liggéey, masal liggéey bi ngay liggéey rek nga xam ne da nga ci fàggu lu lew. Gis nga yonte ba inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqinahu. Yonte bi wax na ba tey ci beneen xadis boo xam ni mooy xadisu imam Muslim, wax ne inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay. Maanaam ihsaan Yàlla da ko def ci lépp, amul lenn loo xam ni ihsaan amu ci. Waaw, man ihsaan daa war a feeñ ci lépp. Waaw, léegi nag moo tax loolu rek mooy tasawuf, ñett yooyu bu àndee rek mooy tasawuf. Maanaam am na ñoo xam ne baatu tasawuf bi moo leen moom lañ moom moo leen naqari, waaye masalan li tasawuf di jëmmal lépp mi ngi ci alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog ci alxuraan gis nañ suñu borom wax ba tey bëggum bëgg muxsinuuna yi, mooy mutasawifa yi, inna Allaha yuhibbul muxsinina wallahu yuhibbul muxsinina. Loolu ñëw na ci suratul Baqara ak suratul Ali Imran ak suratul Maida, fu ci ne yaakaar ay yoon, ñaari yoon gën jaa néew. Gis nañ ci alxuraan inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuuna, maanaam Yàlla dafay ànd ak ñoom, maanaam Yàlla dafa sopp al muxsinuuna, mooy ñi nga xam ñooy def ixsaan, te mooy ki nga xam ne ixsaan day feeñ ci léppam, ni ko yonte bi wax katabal ixsaana ala kulli shay. Waaw, ixsaan boobu nag boo góorgóorloo ba am cib cër, Yàlla dalay soppal boppam. Te gis ngeen ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam na mu waxoon ca xadis ba, xadis bi ci sixa yëpp mooy fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, aw kama qaal alayhi salaatu wasalaam. Man Yàlla bu la soppee mooy doon sab gis ak sab dégg ak noonu ma ko waxee. Masalan kon ihsaan mooy jur cofeelu suñu borom. Waaw, nit ki mënta dund di ab jullit bàyyi fële wàllu ihsaan googi ba noppi mën a àgg ci àgguwaayu ngërëmul Yàlla niñ ko ni ko gaa yi waxee, loolu moom du yomb, faw nga boole ko ci, ndax Yàlla ñoo ñii la sopp, al muhsinina, inna Allaha yuhibbul muhsinin wallahu yuhibbul muhsinin, inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinuna. Ragal Yàlla rek doyut, waaye faw nga boole ci ihsaan bi ala nga xam ne ci lépp lay feeñ. Wa bushra lil muhsinina, maanaam bushrayaat yi itam tawfiqaat yeeg yi mu ko waxoon ke karamaat yooyu yëpp ci seen loxo muhsinoon yi lay feeñ. Wa bushra lil muhsinin hudan wa rahmatan lil muhsinina, maanaam njub ak yërmande Suñu borom itam yooyu yëpp day feeñe ci ñoom. Mi ngoog, moo tax suñu borom ci biir alxuraan toujours ihsaan la ñu digal. Mbir mu ne la ci gën a baax rek, la ci gën a rafet, la ci gën a wattabiu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Maanaam la Yàlla wàcce lépp say xasan xasan la, waaye teewul mu ne wattabiu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum al-azab baghtatan. Mi ngoog, bu dee ci say waajur, gis nga mu wax wabil walidayni ihsaanan. Bu la jafe-jafe yi ngay am ak nit ñi sax, suñu borom di wax ne na ci ihsaan di tabbi, mooy idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Dégg nga, nahnu a'lamu bima yasifun. Maanaam nit ñi mën nañ lay tooñ, dina def loo naqari, waaye yow del leen fay lu baax ak lu rafet. Ihsaan boobu dee ko jëflante ak ñoom. Ba ci wax sax wa qulu linnaasi xusnan, wa qulu linnaasi xusnan. Man jaa bil xasanati fa lahu xayru minha wa man jaa bi sayyiati fala yujza alladina amilu sayyiati illa ma kaanu yamaluuna. Maanaam kuy jëfee ihsaan boobu, Yàlla dana ko fay la gën ci ak pay. Waaye kuy jëf safaanum ihsaan nag, fala yujza alladina amilu sayyiati illa ma kaanu yamaluuna. Waaw, mi ngoog, maanaam ñi nga xam ne ñooy déglu sax ba ci booy déglu yastamiuuna xoola fa yattabiuuna ahsana. Kon ihsaan lu rot la lu bare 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 bari, nga xam ne suñu borom sax wax na ci biir alxuraan ne dañoo sàkk ngir di xool kan moo gën a baax la jëf, kan moo gën a def ihsaan ci jëfam. Alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Kon ihsaan maanaam mooy sababu mbir mi, daanaka mooy lislaam. Ihsaan moom mooy lislaam. Fi ne yonente yi ëllëg yawmal xiyaam, boo gisee suñu borom bi wax nga xam ne ñoo gën a mat, ñoo ëpp cër ci gaañ yi, bu leen di fay salaamun ala Ibrahima ni wa kadhalika najzi al muhsinina. Yaa ngi dégg, salaamun ala ali yasina inna kadhalika najzi al muhsinina. Kon maanaam ihsaan mooy mbir mi. Maanaam ihsaan du loo xam ni da nga koy teg fee moom, boo ko tegee fee yow sa lislaam ci moom mooy am jafe-jafe. Te ihsaan maanaam mboolem tas mu tasawuf yi li ñuy wax ci ay yi ñuy gis ak nangam yooyu yëpp, alxuraan juju na ko. Wax na ne li mu wax ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Xam nga loolu mooy kun fa yakun, laka ma tashaa'u indi. Lu ko wax nu aaya ba tàmbali, alladi jaa bi sidqi wa saddaqa bi ulaika humul muttaqun. Teg te lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Maanaam laka ma tashaa'u indi mooy loo bëgg rek ma fekk la ci. Kooku mooy li ñuy wax kun fayakun, li ngay wax kun fayakun rek. Waaye ba mu ko waxee dafa wax ne dalika jazaa'ul muhsinina, maanaam muhsinuun yi ñooy am boobu xewal googu, Yàlla ñoom la koy tawfeexal. Waaw, moo tax ñoom ñooy ñi nga xam ne seen mbir da gën a wér. Inna la nudiu ajra man ahsana amalan ulaika lahum jannatu adnin tajri min taxtihim al anhaaru yuxallawna fiha min asawira min dahabin wa yalbasuuna thiyaban xudran min sundusin wa istabraq muttakiina fiha ala laraika nicma thawaabu wa xasana muttafaqan. Waaw, ba tey ñi nga xam ne ñoo dee ci jihaad, ñu wax ne yastabshiruuna bi nicmati min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudii'u ajra almuminin alladina stajabu lillahi wa rasul min ba'di ma asaabahum alqarxu lilladina ahsanu minhum. Maanaam foo lépp, maanaam mboolem cër yëpp rek ixsaan na ci tam. Maanaam ixsaan moom moo daa dugg ci lépp, tasawuf daa dugg ci lépp. Maanaam mi ngi mel ne tey ab maanaam tabax bii nii nga dem ba ci njobaxtan la, dama xamul nu ma ko misaal mi dana leeram déet, waaye njobaxtan googu fi ne moo jàpp ba ci suuf. Maanaam lépp benn tabax la, lislaam benn tabax la boo xam ne mënoo cee bàyyi dara. Mënoo bàyyi kaw ga ni damay jël suuf si, boo ko defee doo am lu la tiim. Mënoo bàyyi suuf gi itam ni damay jël kaw ga, ni ma ko misaale woon keroog, boo ko defee tabax bee màbb. Kon ihsaan mooy li am solo. Maanaam ragal Yàlla nag mooy jur ihsaan. Waaw, mi ngoog, ragal Yàlla ngëm moo koy jur. Yahdihim rabbuhum bi imanihim, du noonu la ko waxe ci alxuraan, am na fa ma wax lu mu noonu. Waaye walladina ihtadaw zaadahum hudan, doog ca teg wa aataahum taqwaahum. Maanaam njub gi, maanaam ngëm mooy jur nga mën a tegu ci yoonu njub. Njub nag bu yàggee moo la jural ragal Yàlla. Ragal Yàlla googee nag ginnaaw ba ci la ixsaan mii di juddoo. Ixsaan nag mooy ay muraqaba ak mushahada. Muraqaba itam daa am lu ko jur, mooy muxaasaba moo ko jur.
Danaa ci ñëw léegi insha allahu taala. Kon jëmmi ihsaan lu yaatu la, lu feeñ la ci alquran ak ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna almuttaqina fi jannati wa uyunin axidina ma aatahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinina kaanu qalilan min alleyli ma yahjauna. Loolu mooy melooy mutasawwifa yi, maanaam guddi gi duñ nelaw, maanaam mutasawwifa yi duñ nelaw guddi, maanaam nelaw ko ba mu jeex, loolu bokkul seen mbir. Faaw ñu am ci ab wàll ci guddi goo xam dañ koy dundal di ci jaamu Yàlla. Kaanu qalilan min alleyli ma yahjauna wa bil asxeeri hum yastaghfiruna. Maanaam istixfaar yi dañ koy fonk, rawatina ci njël. Maanaam mutasawwifa yi ngay gis koo xam ne bis bu set mu def istixfaar. Noonu suñu awraad yi nga yor fi ne, awraad turuq yi fi ne, foo am na 100 istixfaar gën jaa néew. Bis bi da nga ci def 200 istixfaar. Wa bil asxeeri hum yastaghfiruna wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum. Maanaam joxe aw ñam mooy berne yi ñuy wax, nga xam ne toujours ñi ngi joxe ak yekk ka tagg togg ka yekk ak maanaam dimbali ñi nga xam ne ñoo aajo. Maanaam mutasawwifa fay dañ daa am lu ñuy wax ay takkaaya, mooy zawaaya yi nga xam ne mooy li ñu tudde noonu kër Sëñ Tuubaa. Maanaam bërëb la boo xam ne Yàllaa ko moom, ni ko Sëñ Murtala la tudde, bërëbu lislaam la boo xam ne Yàllaa ko moom. Nga xam ne doxandéem bu ñëw fi ne, boo demoon fu mel ne gànnaar, boo génnee ci nga ko xam, maanaam boo demee foofu di jàngi te amoo kenn ku la taxawu, ci kër Sëñ Tuubaa ngay dem di fa fanaan, ñu la jox lekk di la jox naan. Loolu mooy takkaaya, takkaaya lañ ko tudde, ak i zawaaya ak i ra nuñ ko waxate, murabit nuñ ko waxate, ribaat, ay ribaataat noonu lañ ko daa tudde. Nga xam ne bërëb yoo xam ne nañ ko def, ay kër yoo xam ne nañ ko def rek, nga xam ne doxandéem yi ñoo fay ñëw ak ñi amul fuñ jëm ak gan ñi. Bu ko defee nag ku fa ñëw nag ñu jàppale la ci wàllu foo nekk ak looy xewloo. Boo dee nag koo xam ne da nga bëgg a sóobu nag, ñu sóobu la itam, da nga fekk sëriñ boo xam ne dana mën a sóob. Loo bëgg a xam ci lislaam it boo demee ñu jàngale ko, ndax dañ fay def ay jotaay xam-xam. Loolu mooy suñu kër Sëñ Tuubaa yi nii. Mutasawwifa fay ay takkaaya lañ ko doon ak ay ribaat ak ay zawaaya. Maanaam moo tax aay bi si man rek doy na ci, maanaam bu fekkoon amul beneen aay bu wax ci wàllu tasawuf bu dul aay bi rek doy na sëkk daanaka. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun axidina ma aatahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinina kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxeeri hum yastaghfiruun wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum wa fi l ardi ayatun lil muqinin. Maanaam lépp dañ ci bay, maanaam dañ ci lu ci ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waxid. Maanaam mbir mu ne dañ cee bàyyi xel Yàlla, mbir mu ne dañ ciy gis xar baaxi suñu borom ak kattanam ak xereñam ak xam-xamam bu yaatu. Maanaam mbir mu ne du ñëw ni rek jàll, mbir mu ne fi ne am na luñ cee jànge, lu xew lu ne rek am na xam-xam yuñ ci jëlee. Wa fi lardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsiruna, wa fi anfusikum afala tubsiruna moom, afala tubsiruna moom loolu mutasawwif ñoo ko doon. Ñu moom dañuy wax ne bala ngaa xam Yàlla dëgg dëgg da nga xam sa jëmm ci moom. Maanaam misaal la, am misaal, maanaam faw nga xam sa jëmm, sa bopp, xam ne yow jaamu Yàlla nga. Loolu mooy maanaam mi ci gën a woyof, mooy xam ne jaamu Yàlla nga. Boo ko xamee di nga xam ne am na bor, am nga borom, xam nga man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kon ihsaan mooy mbir moo xam ne ci lépp lay tàbbi, ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne katabal ihsaana, inna Allaha katabal ihsaana ala kulli shay. Gis nañ soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono dafa am jamono joo xam ne dañoo sàkku ci yonente bi ngir mu yokkal leen xew dépense bi. Xam nga yonente bi dawul denc dara sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi Yàlla ko tànnaloo ni mu ko waxee, mu nekk nabiyan abdan ak nabiyan malikan. Nee na ma tànn nabiyan abdan, mooy bu la neexee nga nekk yonente boo xam da nga nekk ab buur, doo jeexal dara, jiite adduna bépp, nekk président boo xam ne loo soxla ci xéwal adduna yi rek am ko, ak nga nekk nabi boo xam ne da nga nekk ab jaam boo xam ne doo yor dara. Nee na mu tànn bi ci des, jaam boo xam ne du yor dara. Te boobu sax am na riwaaye boo xam ne nee na Sayyidina Jibril moo ne ko tànnal bii, ndax boobu moo gën. Fi ne adduna bi yor fi lu jeex fi ne, maanaam ci amul njariñ fi ne, te li ci ëpp fi ne ngir nga ànd nga mucc ëllëg fi ne dala jafe, ndax li nga fi yor lépp des na laaj lu ci ne foo ko jëlee ak noo ko fa jëlee, foo ko dugal ak noo ko fa dugalee. Xam nga lijjanti boobu fi ne boo yorul dara nag da ngay noppul. Moo tax yonte bi daana ñaan Yàlla, Yàlla bu koy dekkal mu dekkal ko fii zumratil masakin, Kama qaala alayhi salaatu wasalaam, Yàlla boole ko miskin yi dekkal. Miskin yi ñoom ñooy gën a mucc ëllëg. Moo tax fi ne koo gis ma ñaan ay milliards diggal sëñ bi ay maanaam ñooy ñi nga xam ne xamuñu dara ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ay milliards mosu koo yitte, maanaam mosuta am poos. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mosuta amul poos. Boo ko daa jox xaalis da wax tegal foofu. Ab kaamil nag boo ko joxee mu jël ko ci loxoom yu selle, radiyallahu anhu wa ardaahu. Soxna yonente bi, xam nga dañoo mas a laaj yonente bi ne ko ngir ñu yokkal leen dépense bi. Waaye gis nga aaya ba mu wàccee dafa wax ne koy da leen wax ne: yaa ayuha nabi qul li azwajik in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fa taalayna umattikunna wa usarrixkunna saraxan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara alaxirata fa inna Allaha aadda lil muxsinaati minkunna ajran azima. Muxsinaat, gis nga, maanaam fekkee yéen addunaa leen ñor ak xoy-xoy àdduna yi, dafa wax suñ borom, dafa wax yonente bi ne ko waxal sa soxna yi ne leen bu fekkee addunaa leen ñor ak xoy-xoy yii nii, na ngeen ñëw yéen ñëpp ma wàcc leen, fase leen yéen ñëpp, nu ma jigal ci waxin wi, ma bàyyi leen. Ndax wax maanaam kii ànd ak yonente bi warta nekk ku bëgg àdduna. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, fekkee Yàlla moo leen ñor nag ak rasulullahi ak ko yonenteem wa daaral axira, fa inna Allaha aadda lil muxsinaati minkunna ajran azima. Al muxsinaat, gis nga da jëfandikoo foofu, mooy ñi dund ixsaan te mooy tasawuf. Maanaam Yàlla waajal na leen loo xam ni maanaam lu rëy la foofee. Kon ixsaan dinañ ci ñëw ci tasawuf moom, xam léegi maanaam dinañ ñëw ci lan mooy tasawuf ak yooyu ci bunt yi ci topp. Waaye ixsaan laa doon indi ne nga moom maanaam lu yaatu la loo xam ni rot na ci Alquran ak ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lépp nag, ci bërëb yu kii, maanaam boo koy gëstu xëy na bis dana ñëw ñu gën ci yaatu, waaye booy gës dangay gis ne mooy lépp. Ixsaan mooy lépp, mooy lépp. Mi nga kon loolu mooy mustalax bi njëkk, mooy ixsaan. Ixsaanukum an taabudu dal minani, maanaam ixsaan mooy loolu. Léegi nag ixsaan nag sëñ bi da koo tekki fii ne da koo tekki ci anam ga mën a njëkkoon. Waxoon naa leen ixsaan boo boolee mbooleem aay yeeg xadis yi ci rot, da lay jox ñetti mbir: sa digg ak sa borom, sa digganteeg nit ñi, ak sa digganteeg maanaam mbindeef yi yeneen yi la wër. Waaye nag niñ ko tekkee nii mooy sa digganteeg sa borom fii, an taabudu dal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni in lam takunu qad raaytumuhu faqad raakum faraqibuhu. Loolu mooy ñaari daraja la. Kon an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Fi ne daa jiital ma gën a kawe te mooy maqaamul mushahada lañ koy wax. Waaye maqaama mi nga xam ne moo mujj mooy fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu mooy muraqaba lañ koy wax. Muraqaba nag moom mooy bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel Yàlla ci lépp, xam ne Yàlla mi ngi lay fuglu, mi ngi lay gis. Inna Allaha kaana alaykum raqiba. Fi mu ne ñu bari ci nun ñi rek, fi ne tey bu caméra ñëwoon da ngay daal soppi sa kii daal defarwaat. Am na ñoo xam ne bu ñu waaj génn ci télé bi fii dañuy solu. Bu dee télé yi sax dañ fay wut bërëb boo xam ne boo ñëwee moom dañ lay defal maquillage boo xam ne maanaam duñ bëgg nga génn ci ay kii dañuy, ndax télé bi lay waaj jël, te télé bu la jëlee nit ñu bari dañ lay gis. Léegi nag nit ñi moom ki leen sàkk kooku maanaam léegi moom nga war a gën a bàyyi xel, xam nga, ci li nga ci sa xaal yëpp. Fi ne tey nun masalan ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci daara Cheikh Abdourahmane ji rek, bu ñu neen ba Cheikh Abdourahmane di ñëw ci bërëb bi masalan, ñëpp defarwaat, gën a yokk say teggin, gën a maanaam te fekk mi ngoog, te fekk suñu borom nag tabaaraka wa taala moom daa dëkk ci nekk ak yow, wa huwa ma'akum. Ah, Sëñ Tuubaa bi muy tekki muraqaba am na fu mu ko tekke ci kiib sëñ ba ci Jawaamiul Kalim, foo xam dafa wax ne moom gàttal gi mooy foo jëm, maanaam foo jëm rek, maanaam foo nekk na nga xam ne mi ngi ànd ak yow. Te loolu mooy lam wax ne wa huwa ma'akum aynama kuntum, wax ne foo jëm it na nga xam ne moom nga fa fekk. Te loolu mooy aynama tuwallu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah, maanaam loo xool rek moom nga cay gis.
Foo nekkin mi ngi fi ànd ak yow. Fi ne boo demee ba wéet ba nga xam ne yow kese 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 yaa fi ne, nit ñi dem nañ. Am na ñoo xam ne bu ñu wéetee lu ne la ñuy def. Nga xam ne moom ñooñu mooy ñi nga xam ne nit ñi lañ ragal yow, nit ñi moom bëggoo ñu gis la, bëggoo ñu xam li nga nekk, waaye Yàlla moom rusoo ko moom, boo wéetee moom lu ne mën nga ko def. Loolu nag maanaam ñooñu fi ne mooy ñi nga xam ne tey maanaam jegewuñ li ñuy wax muraqaba. Muraqaba mooy yow Yàlla da nga koy bàyyi xel ci lépp. Ida xalawta fala taqul xalawtu walakin qul alayya raqibu, ni ko waykat ba waxee. Ida ma xalawta dahra fala taqul xalawtu walakin qul alayya raqibu. Maanaam boo wéetee bul wax ne ginnaaw gaa yi nekkuñu fi daal, fi ne moom lu ma neex def, déedéet. Am na ku fa nekk koo xam ne li nga def lépp mi ngi ànd ak yow di ko gis, te kooku nga war a gën a rus fi ne. Maanaam Yàlla moom nga war a gën a bàyyi xel. Bu dee da ngaa ragal nit fi ne, moom nga war a gën a ragal fi ne, ndax Yàlla moom kattanam daa yëmul fenn, te lu ko neex mën na koo jëfandikoo ci yow, te kenn du ñemee ne nga du ko ñemee, kenn du ñemee wax. Waaw, Yàlla mooy ki nga xam ne moom sa lépp daa aju ci moom fi ne, sa dund ak sa noogeeg yëpp fi ne mi nga aju ci moom, moo la koy yónnee seconde par seconde ngay noyyu. Bu téewoon nooge rek nga ne kamaj jeex wala nga seey. Yumsiku samawati wal arda an tazula, maanaam sa lépp daa aju ci moom, te mu yor kattan goo xam ni maanaam yëmul fenn, mën na la ne cas fii tabbal la ca biir sawara te kenn du ko lijjanti. Maanaam nit Yàlla yi ñuy wax maanaam dañuy ràmmoog ñëpp itam, bu ñuy ràmm itam ci kaw li neex suñu borom ak ñi neex suñu borom rek, waaye du cege ni ku jug ñu jëm jaaram. Am na nit Yàlla ci moom bu ñu xamee ne lii suñu borom neexu ko duñ ca wax sax nag. Gis nañ Sëñ Tuubaa ci mujj gi boobu fi waajoo ji nga xam ne moo sabab sëñ bi génn, maanaam ki nga xam ne moo ko jaxase ak tubaab yi, li ci ëpp ci jaxase bi moo ko def. Mujj ga dafa ñëw di sàkku ci sëñ bi ñetti mbir. Mooy dafa bëgg aji Makka, dafa bëgg doomam ñu fal ko fa mu nekkoon, maanaam moom dem na ba retraité, waaye dafa bëgg fa mu nekkoon ñu fal ko fa doom ji. Dafa bëgg itam, am na ñett daal, ñetteel bi lay fàtte, waaye sëñ bi dana ko yëpp Yàlla ci bopp moo ko dogalut, te man lu Yàlla dogalut du ma ko ko ñaan. Maa Yàlla lu mu nëmmut loolu du ma ko ko ñaan, maanaam bu ko ñaanoon sax mu def ko, ndax Yàlla bëgg na ko te ruus na ko, waaye nag neen lépp loo xam ne Yàlla nëmm ko du ma ko ko ñaan. Moo lay xamal ne mbirum ràmm itam noonu la, maanaam képp koo xam ne Yàlla ci bopp moo bëggul nga mucc, maanaam nit Yàlla yi duñ la kii. Am na xadis yoo xam ne xëy na am na jafe-jafe tuuti, waaye yu tegtal ne Seydina Ibrahim ëllëg dañ ko indil ku nuroog baayam, tàbbalal ko ko àjjana, mu jàpp ne baayam ma fekk ka ca des, fekk moom ma nga ma moom baay ba, ndax baay ba mu wërtoon mën tàbbi àjjana. Mi ngoog. Kon jëmmi ihsaan foofu la tàmbale, mooy nga bàyyi xel Yàlla, xam ne Yàlla mi ngi lay gis ci lépp. Maanaam ngëm balaa mat sax da nga bàyyi xel ne Yàlla mi nga ànd ak yow ci lépp, foo nekkit ma nga fa. Waaw, lépp looy jëfit ak looy xalaat, waxuma la li nga jëf, waaye li nga xalaat sax mi yëpp mi ngi jànloog moom sunu borom tabaraka wa taala. Kooku dara da ko umpat ci yow, ak mbaaxam nag ak lewetam moo tax mu bàyyi la rek nga nekk sa sago, jàpp ne yow yaa ngi ci la nga fekk moom li nga def lépp mi ngi lay xaare bis. Sàcc bu du raw, dañuy wax ne jërut yàq say nelaw. Mi ngoog. Imaamul Qushayri nag dafa wax ne muraqaba moom ab xam-xam la, maanaam looy xam la, mooy xam gi ngay xam ne Yàlla mi ngi janloog sa lépp, loolu mooy muraqaba. Xam googu nag boo ko boolee dund ko nag mu sax nag, nga xam ne toujours yaa ngi ko bàyyi xel, loolu mooy muraqaba. Waaye neen loolu moom maanaam mëneesu ca àgg lu may dafa am lu koy jiitu, faw muxaasaba la ñuy wax ne moo ko jiitu. Muxaasaba mooy ngay xisaab sa bopp léeg-léeg. Xisaab sa bopp mooy léeg-léeg nga toog sa bopp, xool li nga weesu, càmbar ko, xool ba xam lii lu baax la wala déet, ndax li nga doon def Yàlla tax wala Yàlla taxut wala leneen tax. Yooyu fi ne lu baax la. Am na bu dee nit Yàlla ñoom bis par bis lañ ko def, su ngoon gu ne dañu am xel, moo la ñuy wax xalwa. Xalwa maanaam ni mu baaxee ci commerçant bi, xam nga fi ne bu amul jamono yoo xam day tëju, wàññi bitig bi, réglé ko, xool li mën a xam na bénéfice wala amul bénéfice. Loolu bu ko deful léegi bitig bi daanu. Xam nga bitig moom léeg-léeg nga taxaw moom réglé waat bitig bi, xool ba xam maanaam li nga amoon démb ak tey ji lu ci yokk. Bu fekkee mbir maa ngi dox nga kon ne, bu dee doxut nag nga teel taxaw seeti beneen liggéey.
Loolu nag ni mu baaxee ci commerce, loolu ci nit la gën a baax. Ndax yow sa dund gii nii fi ne masalan darut goo xam ne da ma dund kenn du ko maanaam sàggane, kenn du ko caaxaane itam. Maanaam dund gii nga am nii du ñaar, genn dund rek la, doo boo fi jógee jeena. Te bu fekkee masalan te yow 40 at nga fi am, te yaa ngi dund, am nga 20 at, 30 at ak nangam, mu wetu juróom-benn la fi des. Xam nga loolu te wóor la lii bu jeexee moom jeex na, dootoo ñëwaat. Te li nga def fii nii, li ngay dund fii nii ak li nga koy li maanaam lii nekk gi nga nekk fi ne mooy wane fa ngay nekk ëllëg. Boo fi nekkee ci caaxaan, boo demee ñu dugal la sawara, te sawara doo fa génn moom, dañ leen fa nekk rek di la duma ci biir ay takk-takk, maanaam ab maanaam xool xal yi rek, te xal yi gën a tàng fii muy jant bi nga xam ne tey moom mooy gën a kii ci liñ xam nun. Te jant bi buñ koy misaal ci sawaru ëllëg mi mel ne aw ferñeent, sararin kal jibaali. Xam nga boo ferñeent, xam nga boo ferñeent sëñ foofu bu ñu fa dugal am nga jafe-jafe bu rëy rëy sëñ. Dëkk boo xam lépp am pax la nga xam day takk di jër-jër, ñu tàbbal la ci biir te doo dee boole ci. Xam nga loolu sëñ bi, sëñ maanaam loo xam ne sawaroo xam ne day mel ne géej, maanaam nga tàbbi ci doo dee ba pare yaa ngi ci biir nekk faak nag seytaane yeeg loolu sëñ bi maa yooyu kenn du ko jaxaat. Moo tax ak dund lu mat a bàyyi xel la. Maa li ngay dund ni léeg-léeg nga toog càmbar sa démb ak sa tey, xool yow ci li nga ne ci moom. Li mat a njëkk ne mooy li nga ne lu mu doon, ndax yaa ngi ci dëgg wala yaa ngi ci caaxaan, ndax gëm nga Yàlla gëm gu wér wala boo gëmoo Yàlla. Bu la wóoree ne gëm nga Yàlla, ndax li Yàlla santaane yaa ngi ci wala nekkoo ci. Yooyu loolu mooy muxaasaba, mooy calculer sa maa lijjante sa bopp, toog càmbar sa bopp. Boo la wóoree ne li la Yàlla digal moom yaa ngi ci, nga xool nag li ngay def ci njuumte itam nga di ko bàyyi xel, ndax yaa ngi li say wax lépp lu baax la wala boog léeg-léeg nga waxub safaan, léeg-léeg nga jëw, léeg-léeg nga rambaaj, léeg-léeg nga wax loo xam ne dara du ci am. Yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel. Bu la wóoree nag am nga jëf yoo xam ne jëf yu bon la moom, nga di nga teel a jéggalu moom. Fi nit Yàlla yi am na ñoo xam ne seenu ndaw la leen ca raw ci ay julli fi ne dañ koy fay, dañ koy fay de yow saa yu ñu jullee rek julli geneen julli fay la leen jiitu woon. Donte nga xam ne loolu sax Yàlla mën na leen ko jégal ndax loolu Yàlla topp leen ko, waaye ngir bàyyi xel ak xam jëmmi suñu borom. Xam nga suñu borom sëñ bi dafa màgg, te buur bu màgge noonu ne la wa xaafooni, xaafooni neen ma ragal. Xam nga loolu wa yuxadirukum allahu nafsa, maanaam ba dee da tiitlu daal. Moo tax fi ne Seydina Omar nga xam ne moom gis nga mooy amirul muminina, nga xam ne yonente bi seereel na ko, bokk ci al-asratul mubashara, nga xam ne bu fekkoon am na ci seen biir muhaddasuuna ak mulhamuuna, Omar ci ñoom la bokk, ci nit Yàlla yi gën a kawe. Waaw, maanaam buñ ko ndax moom moo topp ci Seydina Abubakar ginnaaw yonente bi, moo jiite jullit ñëpp, amirul muminina Omar moom ñëpp ko xam. Te Seydina Omar mas naa dégg kuy jàng romb kuy jàng boo xam ne inna adaba rabbika la waqi, mu tiit ba xëm daanu ci suuf. Maanaam loolu lépp day maanaam ñoom maanaam dañ dut wóolu seen bopp ci à 100%, parce que Yàlla moom mbiram moom dafa sew, ni ko Sëñ Tuubaa fi alatuhu daqiqa, noonu mu ko waxee. Kon loolu moo di jiitu muxaasaba, maanaam mooy jur muraqaba, maanaam faaw ngay càmbar sa bopp. Càmbar googu nag bu saxee nag moo lay jural waxtu ne ngay bàyyi xel Yàlla, luy waaj a ñëw wala looy waaj a def da nga ca bàyyi xel la lii kat ndax Yàlla bëgg na ko wala bëgg ko, ndax maanaam da nga jéem a xalaat mbir ma maanaam lan la ci Yàlla wax ak lan la ci Yàlla àtteeg leen demee. Soo càmbaree sa bopp gis ne kat yow li nga weesu lu ci bari dégg nga am du maanaam du lu baax, la cay topp mooy nga defar ko, nga jéem a defar la bon, te mooy jéggulu rek ak tuub dellu ci Yàlla. Bu loolu lépp weesoo nag nga ne ci yoon, maanaam yoon wi nag nga ne ca nga nekk ca digg yoon wa rek te bañ ko wàcc, te sa diggante ak sa borom it nga di ko nga di ca def sa kem kàttan ci sàmmonteeg sa xol, di bàyyi xel Yàlla ci lépp, ndax Yàlla sa dara ump ko, li ngay wax ak li ngay jëf ak waaw lépp mi ngi koy gis. Kon loolu mooy loolu Abdul Karim al Qushayri ci Risaala al Qushayri loolu la wax ne muxaasaba moo jur muraqaba. Léegi nag jëmmi muraqaba, ku mel ne Imaamul Ghazali dafa wax ne muraqaba xaalub xol la, Yi ñuy wax ni xaali xol la, lii ñuy wax ni mbiri xol la fi ne, xaalu xol la boo xam ni maanaam xol bi loolu du looy wax fi ne tey muraqaba waxtu ne mën nga cee ne ni, waaye du looy wax, du looy wax. Maanaam yaa ngi bàyyi xel Yàlla ci say kaddu, ci say baat yi ngay génne ak li ngay wax ak lépp lu ci ne itam Yàlla nga cay njëkk a xalaat, waaye loolu du looy wax, xam nga mbirum xol la, xam-xam la boo xam ne yaa ngi koy xam ci sa xol rek, waaw, di ko bàyyi xel ci lépp. Mi ngoog. Waaw, kon muraqaba kenn ku ne war na cee góorgóorlu, mooy di bàyyi xel Yàlla. Loolu nag li koy jur looy xam la, xam loolu yi ngay xam nag Imaamul Ghazali moom da ko gàttal ci ne mooy nga xam ne Yàlla mi ngi gis sa lépp. Loolu moom boo ko gëmee tam nekk yaqin ci sa xol, maanaam moo lay jural muraqaba, mooy nga gëm ne Yàlla, nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Waaw, ndax Yàlla dara dara ump ko, la man laa taxfa anhu maanaam xaainatul ayuni wa maa tuxfi sudur, noonu ma ko waxee, laa yaxfa, maanaam suñu borom dara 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 da ko ump moom. Maanaam afa man huwa qaimun ala kulli nafsin, maanaam yow Yàlla lim xam ci yow moo ëpp yow li nga xam sa jëm. Aqrabu ilayhi min hablil warid, xam nga Yàlla ginnaaw sa xol, sa buumu xol moo la ko gën a jege, moo la gën a jege sa bopp. Waaw, inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama, maanaam Yàlla dara dara ump ko. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, maanaam baat boo waxit ak booy waaj a wax sax Yàlla gis na ko, xam na ko, te mi ngi lay fuglu di la bàyyi xel ci lépp. Loolu nag boo ko xamee, xam ne li nga waxagut sax, lu nga ko waxee, waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum, mooy la nga waxagut, la nga xam ne mi ngi sa xel nga nëbbuk, nga xam ne kenn xamagu ko, loolu Yàlla xam na ko. Faxdaruhu, moo tax Yàlla ku mat a moytu la, ku mat a moytu la, ndax moom daa nekk, daa xam sa lépp moom. Loolu nag boo demee ba nekk yaqin ci yow nag, loolu moo lay jural muraqaba. Loolu la Imaamul Ghazali wax. Waaw, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Fi ne tey ni ma ko waxee léegi ci misaal mi ma njëkk a wax, kenn ku ne ci noonu am nga kuurus koo xam ni say mbir yu bari doo bëgg mu xam ko, wala boo demoon ba di ko gis di nga jekkal saw toogin ak saw doxin, da nga yeesal itam say teggin. Te kookee jaamu Yàlla la, kooka ak ku mën a doon rek jaamu Yàlla la. Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk nag, nga xam ne yow la ngay dàkk ci kookee, la ngay wut ci kookee, maanaam ngërëmul Yàlla rek la. Maanaam Yàlla, xam nga sëriñ si li tax ñu topp leen mooy ñoom dañoo jàpp ne maanaam ñoonu gën a xam Yàlla, gën nu ko jege, gën noo baax, ñuy sàkku ci ñoom mbaax kooku ak ngërëmul Yàlla ñu mën ko amee ci ñoom, yoonu gaaw ci ngërëmul Yàlla, maanaam ngir loolu moo jur ñu topp sëriñ si. Kon léegi ginnaaw ñoom Yàllaa tax ñu leen topp, te Yàlla moom yow moom mi ngi ak yow waxtu wu ne, xam sa lépp. Alam yaalam bi anna Allaha yara, noonu mu ko waxee, maanaam Yàlla ginnaaw mi ngi lay gis, te sëñ bee moom bu la gisoon nga soppi toogin, te Yàlla moo sàkk sëñ bee ne, te Yàlla it ngay wut ci sëñ bi, maanaam sëñ bi Yàlla ngay wut ci moom. Kon loolu maanaam Yàlla nga war a gën a bàyyi xel ci lépp. Loolu nag boo ko defee da ngay noppalu fi ne ci àdduna fi ne, waaw, da ngay noppalu ci àdduna, ndax mbir mu ne da nga koy delloo ci Yàlla rek, mbir mu ñëw nga delloo ko ci Yàlla, waaw, mbir mu ne ci Yàlla nga koy delloo. Yaalamu xaainata al-ayuni wa ma tuxfi sudur, ni ma ko waxee léegi. Mi nga léegi nag loolu su demee ba xam-xam boobu nekk maanaam sax ci yow, ci sa xel, nga gëm ko, yàq am ci yaqin, nga xam ne tey wéranteetoo ko, loolu moo lay jural muraqaba, mooy waxtu woon rek yaa ngi bàyyi xel Yàlla. Loolu nag boo demee ba waxtu wu ne yaa ngi bàyyi xel Yàlla nag, nga xam ne am nga yaqin ci maanaam gis gi la sunu borom di gis, di janloog sa lépp. Loolu boo daa am leneen lu mu lay jural, maanaam day li muy jur mooy meññat la moo xam day feeñ ci say cër, feeñaat ci sa xol. Cër yi li muy feeñ mooy cër yi duutu jëfati lu naqar Yàlla. Fe tey boo wéetee sax yor sa téléphone, mu wóor la ne yor internet connexion bu doy, mu wóor la yow mën ngaa dugg fu bon, waaye xam nga ne Yàlla mi ngi lay gis. Te fii boo bësee rek ñu ngi lay tàmbali bindal bàkkaar moom. Yi ngay seetaan moom, li fekk ngay seetaan di xool ñi ngi bind moom. Ni ma koy misaal rek, xale yi ma daa jàng, ma leen fi ne boo janloog filmé yi di xool, Xamal ne ñi ngi bind moom waaxid, isneen, salaasa, 1, 2, 3, 4, 10, 11, 12, 13, 15, 20, 30, ñuy bind dem rek, yow nga janloog affaire bi. Nga xam ne boo ci jógee moom lañ lay bindal ci bàkkaar kenn xam nu mu toll. Loolu nag boo bàyyee xel Yàlla, maanaam foo wéete itam yooyu yëpp doo ca dugg, ndax da nga xam ne Yàlla mu ngi lay gis, te Yàlla moom moo lay xisaab ëllëg. Fi ne nit ñi duñ la xisaab, nit ñi moom fii la seen mbir yem, te ñoom amul maanaam fi ne nit ñi moom li Sëñ Tuubaa daa durru wa nafu min arrahmaani, maa nit ñi am mënuñu laa jariñ, mënuñu laa lor, maanaam lor ak njariñ ci Yàlla la ne, ci loxoy suñu borom tabaaraka wa taala ne, te kooku moo lay xisaab ëllëg. Ëllëg wax nañ ne suñu borom dana taxawal jaam bi ne ko yow lu tax li ma jaxaltani ahwana naazirina ilayk, yow lii ngay def nii bu la wóoroon ne diw sàngam mais gis na la nga bàyyi ko, bu la wóoroon ne nit ñi itam buñ ubb, bu la wóoroon ne fi ne ni nit ñaa ngi ñëw te bu ñëwee dañ gis ngay def lii nga bàyyi ko, man nag mu wóor la ne maa ngi lay gis ba noppi nga continuer di ko def. Xam nga mooy jaxaltani ahwana naazirina ilayk, maanaam yow gis gi ma lay gis fulaaloo ko daal, bàyyi woo ma xel. Neen loolu suñu borom dana ko wax jàmm abdi li ma jaxaltani ahwana naazirina ilayk, lu tax nga def ma maanaam yow gis gi ma lay gis daal yow rëyut ci yow daal, te nit ñi buñ la gisoon tey nga bàyyi lii nga def nii. Xam nga loolu mooy li ma daa nettali fii te Cheikh Abdou Khoudoss waxoon ko kenn ci mag ñi nii, yaakaar naa jëru may tur bi, kooku sax mën na jàngale Cheikh Abdou Khoudoss sax, waaye daa ñëw ci ab jataayam ginnaaw bi. Benn bis nag sëñ moom booba mag ñi buñ masaa toog ne di wax moom du ci dugg, mag moomu nag di nettali ba ne ko tey di dañoo boobu ñeneen la doon nettali sax, yeneen mbokki taalibeem la doon nettali ne leen dañoo toog ca penc ma daal diw sàngam soxna soo xam ne jigéen la daa demoon Màkka nag, ba mu ñëwee nag nee na di leen nuyu nag. Waaw boobu fii rek bu ko Màkka xam nga dañ ko defoon rek, xanaa jigéen sax bu ñëwee day nuyu góor ñi. Nee na Sëñ Abdou Khoudoss ba mu déggee mu wax loolu rek mu ne ko yow mbaa diw sàngam, mu ne ko diw mbaa yow nuyoo woo ci joxe woo loxo, mu ne ko nu may def man kat mi ngi ñëw jox ma loxo dama rus rek moo tax ma jox ko loxo. Sëñ Abdou Khoudoss ne ko kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef bàyyi Yàlla, maanaam kersa genn la nga war koo rus, benn nga rus Yàlla wala nga rus mbindeef yi, nga bàyyi Yàlla rus mbindeef yi nii, xam nga loolu sikk la, sikk su rëy ngi noonu, maanaam Yàlla nga war a gën a rus ci lépp. Waaw moo tax mu ne ko kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef bàyyi Yàlla. Mi ngoog loolu kon mooy muraqaba. Maqaam bi ci topp nag nga xam ne moo gën a kawe moom mooy ka annakum tarawnahu bil ayuni, li ma wax ne an taabudu dhal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni. Waaw loolu nag muraqaba moo koy jur, mooy jur mushahada, te mooy muraqaba la rek, waaye muraqabatu siddiqin ak muraqabatu ashaabil yamin daanaka mooy gàttal gi ni ko Imaamul Ghazali noonu la ko waxee ci Ihya Ulumuddin. Te mooy maanaam ñu njëkk ñi ñoom gis gi leen suñu borom di gis moom la ñuy bàyyi xel ci lépp, nga xam ne day mujj doon xaal ci ñoom, nga xam ne waxtu woon daal ñi moom seen suñu borom moom gis gi mu leen di gis moom ñu ngi koy bàyyi xel. Am ci ñoo xam nag loolu nag xaal boobu nag day yokk, day dem ba waa ji dootu bàyyi xel nit ñi, day mel nit ñi amuñu. Loolu moom la ñu tuddee nag fanaa. Fanaa mooy nga dem ba daanaka maanaam gisatoo dara ci nit ñi, nit ñi am nañ waaye gisoo leen, bàyyi woo leen xel. Waaw loolu nit Yàlla yi ay xaalaat yu bari lañ ci am yoo xam ne xëy na danañ ci gën a ñëw ci lu gën a yaatu. Waaye mel na ne waxtu wi dem na, kon loolu mooy gàttaluk mushahada moom mooy nga dem maanaam nga mel ne yaa ngi janloog Yàlla ci lépp, ma mbir mu ne nga bàyyi ci xel Yàlla. Waxuñu nag ne nga gis ne mbir mi mooy Yàlla, loolu moom sikk la moom, loolu moom shirk la sax nag. Waaye dangay bu dee aw ñam dangay gis ne ñam wi Yàlla moo la ko xewale, ñam wi itam cosaan li mooy meññet yi nii Yàlla ko fi, maanaam sa xalaat jëm ci loolu ci xam-xamu suñu borom ak xereñam ak xikmaam ak kattanam gi nga xam ne moo kii ak xéewal yi nga xam ne moom la lay xéewale ak yu demee noonu, mooy nga bàyyi ci xel Yàlla. Loo am itam nga delloo ko ci Yàlla. Dinaa koy misaal ci lu bari, danaa ko misaal ci tey doomu aadama boo seetee daraam Ca dëgg-dëgg fi ne moom léppam Yàlla ko koy defal. Fi ne yow xam-xam bii ngeen di jàng ni da ngay toog ci bërëb jàng-jàng ba jàpp ne ma nga fa rek, waaye fi ne xamoo yow noo fa nekke ak noo ko fa denc. Wóor na yow moom dencoo ko fa sax, moom jàpp nga ne ma nga fa rek. Léeg-léeg ngay bëgg nga bëgg mu dellusiwaat, nga waxaat ko mu ñëwaat, nga ne ma nga fa. Waaye bis mën ngaa ñëw bëgg koo tariwaat rek mu ne mu réer la mër, doo xamante fu mu ne. Mooy yow dencoo ko fa, dañ la koo téyel, Yàlla la ko fa téyel, te bis mën na la koo nëbb, ma nga xam doo ko xamante. Mooy li ngay xam ni fi ne xamoo foo ko denc sa bopp. Fi ne bopp bi boo ko buwoon ay bopp bi boo ko buwoon mi ngi mel ne télévision yi nga xam, télévision boo ko buwoon doo gis nit ñi, xam nga. Bopp bi itam noonu, boo ko ubbee ay sidit nga ciy fekk ak ay ndox ak yu kenn xamul, yooyu xam nga mënta denc. Te fi ne yow jàng nga ba gis nga maanaam mémoriser nga ko, nga xam te mi ngi ci bopp bi moom. Moo tax loolu ku ci ndamu mooy ki ñi xamul dara, mooy ñi ndamu ci ñi ndamu rek. Fi ne ku xamul dara koy def, ndax lenn loo xam ne yaa ko moom dëgg-dëgg amul. Waaw, lépp Yàllaa ko yor di la ko jox ci anam ngam ko neexee. Mi nga waxtu ko soobee mu kii ko. Bis ngay xëy rek fi ne bëgg a delloo si xam-xam, maanaam bëgg a tari mu tëla, waaw, doo xamante dara. Fi ne gis nga ñu naag mooy ñi nga xam ne seen mémoire ci moom moo dem, nga xam ne moom xam maanaam dañuy am maanaam seen maanaam xel mi ci moom mooy moo am jafe-jafe moom. Mi ngoog gis nañ ñoo xam dañuy feebar boo xam ne dañuy jëmmi xel mi ci bopp mooy dem, nga xam ne ñoom tey fi ne nii liñ maanaam minute bii weesu nii lañ ci defoon xamatuñ ko. Maanaam bu ñu lekkee dañuy bind ne lekk na ngir ñu xam ne lekkoon nañ, lu ko mooy dañ jàpp ne lekkuñu. Xam nga loolu day war. Fi ne wax ji ñuy wax ni rek fi ne da ngay yëg ne bëgg ngaa wax, gis ne yaa ngi wax, waaye noo def ba wax fi ne xamoo ko. Maanaam kàddu googu itam ak wax ji yëpp Yàlla la ko yónnee ci maanaam ci laxdatan bi laxda. Bis ngay ñëw rek bëgg a mën a wax, wax ji dem, doo li ngay wax kenn ko xam, nga naan hu mooy ñi tudde muuma. Xam nga muuma yi yaa ak ñoom benn benn ngeen daanaka. Yow Yàlla la yónnee ay wax nga di ko wax, di mën a communiquer ak ñi ci des ñi, waaye kee Yàlla da ko xañ. Te waxtu wu ne mën naa téye nag, dégg nga, maanaam kii gis bii nga gis it noonu la demee. Fi ne bët yi du dara lu may, dégg nga, am ay boo ko tuuroon bët, pepp bët bi boo ko tuuroon ay ndox lay doon ak ay yu kenn xamul, ay xeet yu kenn xamul. Na ngay def ba gis ci nag loolu sëñ bi, maanaam kattanu Yàlla rek ci ngay gisee. Waaw, moo tax nag suñ borom maanaam suñ lépp da aju ci moom. Waaw, mushahada nag mooy loolu. Mushahada mooy nga dem ba lépp nga bàyyi ci xel Yàlla. Fi ne kattan gi nga am, ni ma ko misaal lu bari, kattan gi nga am ni ba ngay xale amoon dara ci kattan, xam nga dañ lay yëkkati la foofu di la defal lépp, ngay am doole ndànk-ndànk, boo demee ba am 20 fanweeri at, 20 at, gis ne am nga doole ju moom nekk sa digg doole. Waaye da ngay mujj doole jooju di wàññiku, di wàññiku, di wàññiku, ba keroog nga xam ne yow sa jëmm ji fi ne doo mën a téye sa bopp, da ngay yor ab bant di ko sukkootoo. Bant boobu da ngay dem ba du la mën a téye, doole ji day delluwaat. Maanaam doole ji moo lay xam ne indi woo ko woon, kattan googu noonu indi woo ko woon, moomoo ko woon itam, Yàlla la ko doon jox rek, di ko jëlaat itam ndànk-ndànk. Moo tax nag Yàlla maanaam sunu lépp daa aju ci moom. Maanaam yow da nga ko mën, da nga mënta ma antumul fuqaraau ilallah wallahu huwal ghani. Maanaam Yàlla, ya ayuha nnaas, ñu ngi ko wax antumul fuqaraau, maanaam ñun dañoo aajowoo Yàlla ci seconde par maanaam laxdatan bi laxda lañ ko aajowoo, mooy jamono june dañ ko aajowoo. Maanaam Yàlla bu génne woon loxoom ci yow rek da ngay see yow sëg dund. Maanaam yooyu yi ma wax sax mooy ay gis ak yooyu noonu, waaye sëg dund rek fi ne ci moom la aju. Maanaam moo la yónnee ak dund. Yenn nit Yàlla sax dañoo xam ne maanaam fi ne am na misaal yu ñu koy wax lu gën a xóot, mooy seconde par seconde lañ la ko yónnee, lu gën a néew seconde sax nag. Mooy yow dund gi nga nekk nii fi ne nii ci kanam tuuti ak na nga nekkaat geneen dund la goo xam ne Yàlla la ko yónnee waat, nga xam ne ay dund yu toftaloo la yoo xam ne noonu la demee. Moo tax nit Yàlla, gis naa nit Yàlla koo xam ne ko misaal ci misaal mu xaw a xorom, moo xam ni ni ma leen ko waxoon, ni ma ko waxoon keroog ci jotaay yi weesu. Maanaam ñoom seeni misaal nag ci la jafe-jafe yi juddoo li ci ëpp, ndax misaal ci boobu foo ko fekk niñ ko wax yuqarribu min jihatin wa yubaqidu min jiha, da lay jegeñal la nga bëgg a misaal ci ak wet, waaye mën na la ko sori nag ci geneen wet. Moo tax seeni misaal ci lañ leen indil jafe-jafe.
Moom dafa wax ne dafa misaal ne jën yi ci géej ga, jën yi ci géej gi dañoo mas a xëy nag. Nee na benn bis ñu laaj seen kilifa ne ko daal géej gi nga xam ne daal suñ lépp ci moom la aju, ndax nun moom noo ngi ci biir géej bu ne buñ génnee géej gi rek dee. Léegi géej gi nga xam ne suñ lépp, maanaam suñu dund ak suñ lépp ci géej gi la aju, géej googu daal bëgg nañ nga xamal nu daal fu mu ne ak mooy kan, ban man ko sant, man ko sant, mën a dox jëm ci moom. Mooy leen tey ngeen a yéen nekk ci li ngeen nekk rek te bàyyi jéem a xam, bañ a xam mbirum géej. Ñu ne ko déet, dimbali leen rek, ndax daal géej daal gis nañ ne ci la sunu lépp aju, sunu dund ak sunu xéewal yépp ci moom la aju, sunu nekk itam maanaam ci moom daal naka te ci maanaam sunu am ak sunu ñàkk lépp ci moom la aju. Buñ ko génnee ñàkk, maanaam bu génnee loxo, maanaam bu génnee ci lu ñu ñàkk, bu nekkee ci maanaam ak amam, seenu am sunu lépp daal ci moom la aju. Kon kooku war nañ koo xam, jéem a xam. Nee na seen kilifa googu ne leen: ah, yéen de géej moom mi ngeen di wër, mi ngi xam leen ne yéen a ngi ci biiram, maanaam mi ngi leen di wër ci, mi ngi leen wër ci wet yëpp. Nee na ñu ne ko yow da ngay bokkaale Yàlla, daal di koy song faat ko. Biñ ko nar a faat, mu ne lu tax ngeen bëgg maa rey? Ñu ne ko yow lii nu wër di ndox. Misaal bi nag misaal mu am danger la tuuti, ndax boo ko waxee, boo ko jëmalee noonu ci suñu borom rek day am jafe-jafe. Waaye maaya, ñoom maaya lañ ci bëgg misaal. Maanaam suñu borom moom moo wax ne wa huwa maakum aynama kuntum, maanaam mi ngi ànd ak ñun ci lépp, te itam sunu am ak sunu ñàkk ci moom la aju. Xéewal yi ni am yëpp it moo nu ko yónnee. Ni ma koy misaal lu bare bari fi ne tey, xéewal gu am xamal ne moo la ko yónnee, da ko jaarale ci jaaruwaay yi rek. Daanaa ko misaal ci tey ku nekk sa mbokk mu nekk Italie masalan yónnee la dara, wala ku nekk fa sor rek yónnee la dara, jox ko nit mu indil la, te muy xéewal gu am solo ci yow. Bu ñëwee da nga sant ki la ko indil, waaye nag ka la ko yónnee koo ngay gën a sant. Yàlla nag moo yónnee lépp jaarale ko ci jaar yi rek, maanaam xéewal yëpp sa xéewal sa lépp ci moom la aju. Waaw, te itam moom mi ngi ànd ak noonu ci lépp. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthar illa huwa maahum huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu. Yonent bi wax ne anta zahiru fa laysa fawqaka shay wa anta al batinu fa laysa dunaka shay aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Te wajhu alquran firiwaat na kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika ak kullu shay'in halikun illa wajhahu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Maanaam loolu yi nag la leen kilifa googu la ko la boog lañ bëgg misaal ci misaal moom mooy suñu borom sa lenn da ko génnul, sa léppit moo ko yor, bokkut ak yow dara nag, laysa kamithlihi shay, moom Yàlla la, yow ab jaam nga, mbindeef nga, moom kenn sakku ko te sakkul kenn, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye nag sa lépp la aju ci moom. Loolu yi nag boo demee ba mu nekk yaqin ci yow, loolu mooy mushahada. Yal na Yàlla tawfeexal. Loolu nag boo ci àggee sa dund moom day daal di neex moom, ndax maanaam doo bàyyi xel dara, te da nga xam ne lépp itam ci loxol Yàlla la ne, te Yàlla moom yi ni fi la ne ci loxo moom nga moo lay gën a wóor sax yow li ne li nga jàpp ne moo nekk sa loxo. Te alal ji itam gis nga Yàllaa ko moom, lépp Yàllaa ko moom. Loolu nag moo la jural nag nga dugg ci aalamul mahabba, bëgg Yàlla goo xam ne geneen xeetu bëgg loo xam ne bokkut ak gi nekk ci àdduna moom. Googee nag moo lay jural nag nga dem ba seeyal sa lépp ci moom. Ndax Yàlla dañuy wax ne mbindeef yi ngay gis ni ñoo dox sa diggante, nga gis fi'lullahi, fi'lullahi moo dox sa diggante ba boo dee ba akwaan yi moo doon xijaab ci bi dox sa diggante ak afaalullahi taala. Boo demee ba weesu akwaan yi nga xam ne gisatoo mbindeef yi, da ngay gis jëfi Yàlla ngay gis ci lépp. Jëfi Yàlla jooju it nag moom it ba tey xijaab la ci sa diggante ak sifaati sun borom yi ak asmaa yi. Sifaat yooyu itam boo dee nekk xijaab sa diggante ak zaatullahi al muqaddasa. Mi nga loolu nag mooy gàttalug musaahada ci li nga xam ne mën nañ ko ci wax. Am na lu ma ci waajaloon waaye jotuma ko indi, xam naa bii di ñëw xëy na yeneen jamono dinañ ci ñëwaat. Nu taxaw foofu, bu amee benn laaj wala ñaar ñu mottale ko. Bismillah.
Illa bi, illa bi moom na xam naa ko, laxmu jazuur. No xadis boobu daa mel fuqahaa maliki ñoom sukkandiku wuñ ko. Baax na, baax na. Waaw, loolu maanaam xam nga ngir yi ñoom si boo xamee seeni tegandaay, maanaam ngir mu ne dafa am aw doxalin ci mbir mi. Parce que mu dee maliki ñoom alquran lañ jiital ci lépp ak xadis bu wér, waaye ginnaaw bi dañu sukkandiku dañoo amalu ahlil madina. Yaa ngi dégg? Léegi amalu ahlil madina boobu nag am na ci yeneen ngir yi ñoo xam ne sukkandiku wuñ ko. Moo tax nga gis yoo xam ni day sax nii ci xadis, maanaam amalu ahlil madina xadis mutawaatir la lañ ko jàppe ñoom. Léegi nag mën ngaa gis xadis boo xam ne tey xadisu ahad la, nga xam ne amut tawaatur, xadis mutawa yi nga xam ne moo am tawaatur yu néew a néew la fi ne, tawaatur lafzi yu néew a néew la. Léegi bu dee malikee nag ñoom amul ahlil madina dañ ko jàppee xadis mutawaatir, moom lañ jiital ci xadisu ahad. Yaa ngi dégg? Léegi nag yu mel noonu mooy di wutale ngir yi daanaka rek, nga xam ne kii moom nii maanaam mën naa am xadis bi ñoom moom lañu maanaam moom benn ñu am ak moom jafe-jafe nga xam ne wérut ci ñoom, wala boog bu ñu amut ak moom jafe-jafe itam dañoo am lu ko gën a wér ci ñoom. Loolu day am xadis mën naa wér waaye am boo xam ni moo gën a wér ñu jàpp loolu.
Dañ moom day toj seen yaay yeneen ngir yi si def comme.
Loolu am na yëkk xanaa bàyyil bu ma gëstuwaat la ko rek mu gën a war. Am na daal xadis boobu nga wax wér na, mooy laxmu jazuur man akala laxma ni mu ko waxee ci xadis bi. Loolu am na itam ñu ko sukkandikoo, waaye noonu ci malikee noonu sukkandikoo wuñ ko. Léegi nag incha allah bii di ñëw bi bu ma ko fàttewul.
Comme yonent bi dañuy wax ne bi muy feeñ am na ñett, am na ñeent ñoo xam ne leen waaye comme Arahman bi muy tudd moom Ahmad la wax. Am ñu ne maanaam Ahmad googu moom moo ko njëkk a tudd, waaye mel na ni boo gëstoo njëkku koo tudd ba xam moom waxal na ko boppam daal.
Ne moo njëkk a tudde Ahmad.
Waaw, waaye njëkk ko mel na ni boo gëstoo njëkk koo tudd, daa xaw nag ba xam moom wax na ko boppam am déet.
Waaw, loolu de man gisuma fu mu ko wax. Maanaam Ahmad nag mooy Muhammad, ñaar yi benn lañ fi ne.
Waaye dañ ne Ahmad moom moo ko njëkk a tudd.
Loolu nag man mënuma cee doog wax dëgg yàlla. Xam naa turu Muhammad daal amoon na. Ahmad it moom xëy na mu amoon, xëy na, waaye xëy na waaye xam nga tur yi bu amul ci arab yi dana am ci yeneen làkk yi. Ndax fe ne turu Ahmad woowu ñëwoon na ci Injil, xam nga, waaye ñëwu ca tudd noonu yi. Am na wene maanaam ci làkk yam wàcc noonu loolu noonu lañ ko waxee, maanaam loolu lay tekki rek, maanaama mooy tekki loolu. Mi ngoog. Bismillah sëñ Sa.
Bu dee booy julli ubbee ko bismillahi rahmaani rahiim dañ ko sib. May laaj maanaam loolu fu man dellu ci loolu. Bu dee Saafi moom dafa wax ne maanaam boo ko tàmbaliwul sa julli du baax. May laaj moom fu mu delloo ci loolu noonu.
Waaw, loolu de moom malikee ñoom fu bari lañ ci dellu. Maanaam benn bi mooy ñoom dañ lay wax ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiite na ba bàyyi ci jàkkay Madina, mosuñu koo dégg mu wax bismillahi rahmaani rahim. Imaam kii Sayyiduna Abu Bakr Siddiq moom it jiite na ba bàyyi, kenn mosu koo dégg mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Sayyiduna Omar noonu, Sayyiduna Usmaan noonu, ñi daa jàkkay Madina daal ña fa doon jiite jiit nañ ba bàyyi te kenn mës a dégg ñu wax bismillahi rahmaani rahim. Loolu mooy seen dalil daanaka bi gën a kawe. Léegi nag bu dee imaamu Shafii comme noonu lañ ko waxee, ñoom dafa am xadis bu ci rot, waaye xadis yooyu itam maliki yi munaqasa nañ ko ak ñoom. Ñaare ba bismillahi rahmaani rahim fi mu ne mooy ndax ci fatiha la bokk wala bokk ci. Léegi bu dee maliki yi ñoom jëpp ñu ne ci la bokk, bu dee ñee nag dañu jàpp ne da cee bokk, ab aaya la ci seetlu moom wax. Léegi nag boo jàppee ne ci la bokk moom, boo jullee te waxoo ko moom sa julli baaxul ndax fatiha ji matut. Yaa ngi dégg? Boo jàppee ne bokkoo ci nag, boo ko defee baax na, boo ko defee baax na. Loolu mooy gàttal bi. Waaye ñoom mooy li ma waxoon léegi nag, amalu ahlil madina, xam nga moo dikk foofu. Ñoom waa Madina seeni baay ak seeni maam Ñoo leen nettali ne jàkka ji kat yonente bi julli na fi ba bàyyi julli te mësuta tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Yeneen ngir lu mel ne xanaa bi dee masalan dañ la wax ne moom ñoom dañ ko wax ci suuf, moom lañ koy wax. Ndax dañoo ne yonente bi daana ko wax waaye ci suuf la ko wax. Ndax xam nga bu ko daa wax ñu dégg ko, ginnaaw mësuñu koo dégg mu wax ko ca kaw rek. Te xam nga aw saar, xam nga doo wax lii di wax lii, xam nga di wax lii ci suuf di wax lee ca kaw. Xam nga loolu kon moo lay xam ne bokkul ci saar bi. Kon xëy na asal li waa ma li Maliki jàpp seet nga ne bu ko wax mais que loolu mooy gàttalu liñ ci kii. Maanaam bismillahi rahmaani rahim ab aaya la ci alxuraan, waaye nii mu ñëwee ci njëlbeeni saar yi, loolu du ci ab aaya ci saar yooyu. Mel ne Fatiha du ci ab aaya. Loolu la Maliki jàpp, wuute nag sawaafi yi nga xam ne ñoom xëy na ñoom dañu jàpp ne ab aaya la ci Fatiha.
Man taraka dunya li ajli axiratihi falaysa minna. Lu wér la xadis boobu rawi?
Xadis boobu de man noonu laa ko dégg, ni nga ko dégg laa ko dégg. Ni nga ko wér gi de jëpp ma ne wér na, xadis boobu de jëpp ma ne wér na, wala boog bu wéree itam maanaam yi bokkut ak li nga jàpp ne li ñu jàpp ne moom lañ ci wax nii. Ndax bàyyi àdduna ngir alaxira, loolu moom dafa am yeneen i aaya ak yëf yu koy déglu moom, maanaam mooy zuhdu rek, zuhdu ani dunya. Loolu dafa am aay yu bari yu koy yoo xam ne dañ koy digle ak xadis. Yaa ngi dégg? Léegi nag maanaam boo nee da nga ku bàyyi àdduna ngir alaxira bokkul ci jullit ñi, laysa minna, loolee teg xam nga doob jullit. Xam nga kooku maanaam jëmmi diine ci bopp, maanaam ngay seetaat diine ji la, maanaam kon loolu mooy léegi loolu maanaam fi ne boo ko ma al mafhumul muakis mooy man taraka man lam yatruki dunya li axirati fa huwa minna, fa huwa minna. Maanaam koo xam ne bàyyiwoo àdduna, nga xam ne da nga cee nekk moom, nekk nitu àdduna moom, di dund àdduna moom nam la neexee, nga xam ne bàyyiwoo ko moom, kooku yaay doon ab jullit. Xam nga loolu moom xel nangu ko, loolu bokkut ak diine. Maanaam diine dafa ñëw ngir woyofal àdduna ci suñ kanam. Zuyyina linnaasi xubbu shahawaati, maanaam shahawaat yooyu noonu boo gisee suñu borom moom la lim, maanaam diine dafa ñëw ngir woyofal ko ci sa xol. Moo tax xadis boobu boo amee itam jàpp man lu wér la. Aslan man ma xaw ma fu mu ne nag xadis boobu nag, xanaa ma xoolaat la ko, xanaa ñu xoolaat ko waaw.
Lii xadis la moom itam: A'rifuni qabla an ta'buduni.
Waaw, loolu nag moom xadisu mutasawwifa yi la. Fa in lam taarifuuni fa kayfa ta'buduun, loolu moom mutasawwifa yi dañ koy wax, waaye du xadis bu sax, du xadis bu sax.
Daa boo wax sax.
Maanaam nag wér na, maanaam nag wér na, maanaam wér na. Mooy yàlla boo ko xamul mënoo ko jaamu. Waaye nag xam yàlla mooy nga xam ak amam ne am na te moo sàkk jaam ñi, xam diine ji nga xam ne moom la bëgg ko ca jaamu nga di ko ca jaamu. Loolu mooy loolu doy na sëkk ci xam yàlla. Bismillah.
Wa inda dikri saalihiina
Tanzilu rahma.
daa yam yoon xadis daa am yoon
De loolu du xadis moom, loolu wax waa ji baax la comme noonu ko waxee rek. Loolu du xadis moom, loolu du xadis moom waaw. Siiru shukr, waaw, siiru shukr de moom sax na. Mooy boo maanaam boo fekkee ne da nga am xéewal wala yu ni demee nga sujootal yàlla ngir sante ko, loolu moom lu sax la, sax na ci sunna itam, sax na ci sunna itam, lu baax la daal mi ngoog.
Wàllu mustalah maanaam lan moo tax Shaafi'i yi gën cee daal ràññee bu baax a baax?
Waaw. Dee sawaafi gënuñ cee ràññu ko, xëy na yow ñi nga yëral dañuy ay sawaafi rek, waaye gënuñ cee ràññu ko de, déedéet. Maanaam mustalax moom maanaam xëy na yow téere bi nga yëree, xëy na téere yi nga ko jàngee yow, maanaam ñi ko bind ay leen nag am na mooy Saafi'i yi ñoom dañoo gën a fonk xadis. Ñoom xadis bu wérut moom lañ jiital ci amalu saxaabi yi masalan, xadis bu wérut. Waaw, ñoo ko xanaabile yi ñoom xadis moom maanaam moom lañ, maanaam bu dee xanaabile sax mooy ñii ma wax ne ñoom xadis bu wérul, xadis daif moom lañ jiital ci amalu saxaabi maanaam xawlu saxaabi wala yu demee bu wér. Maanaam xadis ñoom dañ maanaam dañ ci gën a kii. Teewul nag ma di maanaam maliki masalan noonu kenn gën na fonk xadis, li ñuy def lépp ci ay xadis ak kii la tënk, waaye dañ ci am daabit boo xam ne dañu fi ñu wute ñoom mooy li ma la wax ne amalu ahlil madina maliki dañ ko fonk, te amalu ahlil madina fi ne lu dëgër la. Doon na ñoom danañ ko jéem a daj ci wax la ne la saxaaba yi ñi ngi woon fépp, waaye Malik masalan bi muy wax ak waaye imam Kii Abu Xanifata, Abu Yusuf, noonu la kenn ci àndandooy imaam Abu Xanifata Nu'man, bi mu ko laajee nan ngeen di natte zakatul fitr, mu wax a wax ay nattukaayam ba àgg, dana ko noonu nattukaay bi ñu yor ni kenn ci waa Madina moo ko doon ne ci maamam, nga xam ne ci saxaaba yi la bokkoon, ñu daa ko natte jamono yonente ba rek. Xam nga loolu moo gën a gaaw, maa li nga xam ne ñoom la waa dëkk, waa yonente ba dëkk ba mu dëkk, seeni maam ya fa nekkoon lañ bàyyee seeni doom, ñu bàyyee ko seeni sët. Loolee fi ne tey dara gënu ko sax, nga xam ne la nga xam ne waa Madina yëpp moom lañ daa def ci jamono yonente ba, si taabi'oon yi fekk leen ci, taabi'oon taabi'oon yi fekk leen ci. Loola dara da ko gën a dëggal ci xadis, ndax xadis fi ne masalan ni li ma doon wax keroog, xadis beneen xadis mën naa ñëw folli ko te doo ko yëg. Mën ngaa jàpp ni wér na itam te aslu ba ndakate wérul, ndax ay nattukaay rek lañ teg ngir natt ci xadis yi. Nattukaay yi bu ca jaaree ñu ne xadis bi wér na, mën na caa jaar ba jàll te fekk wérul masalan, xam nga mën na caa bañ a jaar itam, maanaam mën nga cee natt te du jàll ñu ne wérul te fekk boobu wér na masalan, xam nga loolu lépp mën na am. Te yonent bi daana joxe ndigal ba mu yàgg mu joxe safaan ba. Njëlbeen bi diine yi doog a wàcc dafa wax ne bu leen bind xadis yi, xam nga ginnaaw mu ne dee leen ko bind. Xam nga boo gisul ndigal lu mujj li da nga naan xadis kenn waru ko bind. Tey bii njëkk bii ñëw baytul muqaddas, bi ñu njëlbeenu lislaam baytul muqaddas lañ doon jublu, xam nga bi ñëwee Madina baytul muqaddas lañ doon jiitu jël di jëm, waaye ginnaaw ba ñu digal leen ñu jublu Kaaba gi. Léegi boo gisutoon ndigal lu mujj li mën nga jàpp ne maanaam baytul muqaddas wala ñëpp war a jublu, seetlu nga ne bu ko. Léegi nag jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy am ci xadis moo tax ñoom amalu ahli madina daa gën a dëgër ci ñoom ginnaaw bu alquran jàllee ak xadis mutawatir, dégg nga. Léegi loolu bu juyoo ko amalu ahli madina, ñoom amalu ahli madina lañ jàpp. Léegi nag lu foofu lañ wuteeg sawaafi yi ak xanaabila yi. Waaw, suñ saar ñu jeexale boobu. Waaw, loolu ci teggin daa mel nañ ko ci teggin xam nga teggin nag ci tasawuf la bokk moom. Waaw, Sëñ Tuubaa de mosu ko def moom. Loolu ci teggin la bokk rek. Gaa yu baax yi xam nga ñoom dañoo mën a sàmm teggin. Daa mel ne ca Masaalikul Jinaan sëñ bi wax na ko, xam nga wala waaw, maanaam toog taal sa tànk jublu penku, loolu ci daa bëggul ci teggin rek. Waaw. Waaw.
Man mi tëdd ci suuf gone gi tëdd ci kaw daal.
Loolu moom duy teggin moom it. Gone daa war a bu dee benn tëdduwaay mu jox ko mag mi.
Dañuy jël gone yi di leen teg ci kaw léegi di jël seen bopp di teg ci suuf daal. Loolu mag mi la neex mu wàcc boppam wala maanaam daal gone gi moo ñàkk teggin ba mu nangu di tëdd ci suuf rek ba ne ci kaw daal.
Dégg nga, maanaam teggin de moom buntu la boo xam ne danañ ci agsi bu soobee Yàlla. Teggin moom lu am solo lu mat a jëfe la, te gone gune itam war na koo amee, amel na ko mag mu ne, maanaam gone gune war naa warul mal mag. Léegi nag lu aj ci ab tooguwaay wala ab tëdduwaay moom bu dee benn gone gi bàyyee ko mag mi, loolu moom ci buntu teggin lay tabbi. Ku ko defee da nga ci am tuyaaba, da nga ci am kii. Yaakaar naa mën nañu taxaw foofu. Bismillah.
Loolu laaj moom comme mu kàllaf bu fekkee dafa xool jigéen boo xam ne li nga xam ne sa jàmbur.
Bu
fekkee daa xool jigéen boo xam ne jàmbur la jigéen.
jéema Ab jàmbur, waaw.
Léegi daa xool maanaam loolu dugg mu ci am bàkkaar, bu fekkee nag daa wéy nag di ci am bàkkaar. May laaj ne ba xam maanaam dañuy sart bànneex wala du sart wala bànneex du sart.
Waaw, loolu de moom mën na nekk illa bi li sëñ bi doon junj léegi, maanaam illa xaraamal nga am na ñu ne mooy shahwa nazara boo xam ni xool koo xam ni xooluk bànneexu la, am na ñu ci wax loolu. Waaye nag jëmmi xool rek nag moo rot ci xadis bi. Am xadis bi nga xam ne moom la Sayyidina Ali ibnu Abi Talib nettali, mooy yonente bi da ko wax ne ko nu mu ko waxee ci xadis ba, maanaam moytul xool fa inna lakal ula, maanaam la tutbii nadrata nadrata, noonu la ko waxee, maanaam bul xool xoolaat. Xam nga nadra foofu moom nadratu shahwa yooyu feeñ ci, maanaam bul xool xoolaat.
Bul xool it teg rek te teggi, ñaar yëpp la ñu aaye. Maanaam bu sa bët tegoo ci soxna wala lu xaraam ci moom, loo wërta gis ci moom, awraam, loolu da nga war a daal di teggi sa bët. Boo xoolee kon ne ñu ngi lay bindal bàkkaar, soo xoolee tegaat itam ñu ngi lay bindal bàkkaar. Maanaam jëmmi xool gi rek, ndax xool bi moom mooy buntub sahwa boobu nga wax, moo tax jëmmi xool gi rek la ñu aaye moom. Waaw, ndax xool boobu fi ne mooy jur te sahwa, xam nga, te sahwa xamoo naka lay dikkee ak kañ lay dikkee, ginnaaw mënoo ko xam nag, moo tax suñu borom aaye ko laa taqrabu. Xam nga boo gisee ci alxuraan zina da wax laa taqrabu, maanaam bu leen ko jege, ji koy yi tax nga jege ko nag mooy xool boobu ci la bokk. Waaw, maanaam boo gisee ci alxuraan nu mu ko waxee sax, alxuraan dafa wax ne ngeen damm gis. Waaw, nu mu ko waxee ci alxuraan, yaxudduuna qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, maanaam dammal sab gis, damm sab gis nag loolu moom nazaru shahwa yooyu yëpp amu ci. Daa am nag ñu ci ñu yees ñi ñu koy firee nii, waaye li wér mooy jëmmi xool rek la ñuy aay moom, bul xool. Jigéen moom ma ne léppam awra la ba mu des xar kanamam ak i loxo. Sëñ bi xam naa boobu lañ jeexal, dégg nga, ak sëñ bi la, bismillah bismillah. Waa kër sëñ bi ñoom ndax ay julli daan leen raw ngay lijjanti ba noppi bañ neegul mu kàllaf, ndax julli daan leen raw ndax ngay lijjanti. Yooyu sëñ bi maanaam dañoo feeñ ci bërëb boo xam ni ak farlu da ci am. Sëñ Tuubaa bu julli masaa jot dawul nangu ku def dara wala ku ko defal dara fi ne. Jigéen ñi sax wax nañ dawul ñu nangu fi ne bu ñuy togg gi julli jot ñu kon ne togg bañ a julli, déedéet. Loolu wax nañ ne wett nañ ci, maanaam togg nañ ba noppi ñu jël togg yóbbu feneen joxe ji ko, ngir ne bañ koy togg boobu julli daa jot te ña ko doon togg julli wuñ. Maanaam bërëb boobu ak soxna yeneen yaroon sax nag, soxna yooyu sëñ bi seenu mbaax ñu kawe lañu fi ne. Ñooñu xam nga li may wax lu bare bari, jëmmi sëñ bi moom muur ñëpp ba mënee su ko xam, waaye ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ron sëñ bi moom fi ne daanaka malayka yóbbul leen dara. Maanaam nit ñu sell lañ sëñ bi. Maanaam sëñ Tuubaa ñi mu dëkk woon rek ay niti alxuraan lañ woon, ñoo xam ne dañ daa jàngale alxuraan di jàngale xam-xam. Fi ne ñooñu seenu njaboot duñu leen bàyyi rek ñu kii. Léegi nag bi nga xamee dem amagut dem na ba amagut ñaari at yooyu, loolu xam nga loolu moom kenn du ko fay, loolu moom yow aslan kenn du ko diglewul moom. Fay googu sax fi ne daanaka moom digle wuñ ko. Bu dee nun ñi nag ñooy dem ba am kàllafe mu wóor la yow am nga 18 at nga continué nag doo julli, doo yu bari doo ko def, dem nag ba waaj a faatu nga tiit ci sa bopp te bu li la dese ci àdduna du mën a fay, xam nga la la jiitoo. Loolu nun lay dal. Waaye ñoom dañoo feeñ ci bii a boo xam ni environnement boo xam ni environnement bu mbaax la ak sell ak njub. Maanaam Sëñ Tuubaa bu julli masaa jot lépp la ñuy dakkal ba julli ba noppi. Waaw, gis nga sëñ Seedu loolu mu nat li ñim romb ñuy sàkket, mu dem ci jàkka ja rombaat leen fa, ba mu ñëwee mu ne leen li ngeen fi sàkket bi julli jotee ba léegi si na ngeen ko dindi sànni te dem julli ji ba noppi. Koor bu masaa jot da ne ku mën a boole koor gi ak liggéey bi baax na, kooku mënta boole nag nga bàyyi liggéey bi tey woor. Loolu borom daal moo tamit moom la daa wax, Sëñ Xudoos mi fi mujj rek moom la daa wax donga yi. Moo tax ñooñe moom mën nañoo bañ a faat julli moom ci seenu dund moom, ndax dañoo feeñ ci biir ak mbaax ak njub ak sell ak jaamu yàlla. Sëñ waaw. Julli. Waaw, julli di ko def ci waxtu loolu kay moom Sëñ Tuubaa da ko. Loolu moom ñoom mooy ñi xëy na dañuy umpale sëñ bi rek. Xam nga nag nun ñi ñu bare bari dañuy maanaam ak murit, boo gisee téere bi ñu koy jàngale, ñu koy jàng nii, maanaam ak murit ci boobu fi ne nun duñ ko jàng fenn fi ne. Yéen a ngi jàng fii ci daara ji, waaye benn téere boo xam ne day jàngalu murit amul fi ne. Fi ne masaalik tasawuf la lay jàngal, jawhar na fi fiq la lay jàngal, tasawuf sixaar noonu, yeneen yi noonu. Waaye loo xam ne ak murit ci boom ak teggini murit, rawatina tasawuf nii, tasawuf ci aada bi, tasawuf yi dem loolu daanaka kiit noonu. Moo tax man ngaa nekk ci murit gi nii te doo ci xam dara, ngay kër kër rek, li ci yëpp nga di ko doxal sam xel fi ne. Fi ne murit gu bare ñu bare seen murit ci seen xel rek lañ koy doxal, xam nga lu leen seen xel may rek ñu doxee noonu. Sëñ bi ñu jeexal ci bi, waaw, bismillah.
Xool boobu comme nga doon wax, xam ne léegi aaya Alxuraan dina ñëw xool la beneen aaya, hadiis tamit léegi Waaw.
Nas De xadis rek ci laa ko waxoon de, waaw.
Waaw.
Waaw, am na nag ci alxuraan ci, waaw.
Li ma bëgg jubloo laaj mooy mu la yéen si damay dégg léeg-léeg ñaan xool nañ ko, maanaam xool boobu nan lañ ko war a dégg, maanaam dañoo war a jàng yax bi nii kese.
Yooyu nga wax, ñetti fol yooyu benn bokk jeg si morom. Xam nga nasx buñ ko waxee ci alxuraan bokkut ak bokkut boo wuute nag fol bi nasx bi ci xadis masalan tuuti. Waaye nag bu dee ci sëñ bi nag yii mu folli nii moom yooyu, bu dee mu layinu sudoor da ko bindoon, sëñ bi su dafa wax ne laibat bihi aydi talamise, maanaam murid dañ cee fo. Xam nga bu njëkk boo ñu dee bindu téere léeg-léeg da ngay bokk fii aw bayit bokk fee, yooyu nag lañ ci mujj dugal ci ba mujj doo xamante la sëñ bi bindoon ak li nga xam ne moom la gaa yi bind. Xam nga bu njëkk mool yi ñi mool ni téere amul, bindum loxo lañ koy bind. Léegi nag mbindum loxo mi nag yow boo bëggee téere bi da nga ñëw jël ab ma téere bi sottiwaat. Léegi nag bokk yeeg yooyu ci tàbbal yooyu moo mujj ba kenn xamatul cosaan la. Sëñ ba wayaat ko bi mu jógee ci géej gi da ko wayaat Munawwirus Sudur. Waaye Munawwirus Sudur bi mu koy way fi ne gis nga am na buntu yoo xam ne indiwaatu ko, lu mel ne buntu bay wax ci ñi dem Lanrafa yooyu, moom boobu sëñ bi indiwaatu ko.
Waaye boobu tax ma jubloon laaj maanaam buntu boobu noonu.
Waaw, laara buntu boobu nag am na tuuti jafe-jafe. Léegi nañ bàyyi biir ñëw nu waxtaan ci, dégg nga, ci mbirum laara ba sëñ bi. Waaw, waxtu bi waaw. Wajilat qulubuhum. Laa léegi loolu kay amul benn taarud, alxuraan kay amul taarud, amul ci aslan. La alxuraan amul taarud, maanaam ay tolluwaay la yu bokkul rek. Xam nga dafa maanaam nit yàlla yi ci boppam dañuy ñaari xeet. Am na ñoo xam ne seenu ragal yàlla, maanaam ragal yàlla moo gën a teew ci ñoom, maanaam xuduru qalb, dañuy wax xuduru qalbi, seen xudur ñoom dafa jëm ci ragal yàlla. Nga xam ne moom ñi ngi mel ne kuñ àtte àtte bi rey ba war laa takk fii rey la. Xam kooku lekk yi sax fi ne du saf ci yow dara, comme ni ñu defoon Saddam, nga xam ne yow dañ la takk sa baat la ñuy takk baat la, nga xam ne dañ la àtte àtte bi rey ba war laa faat. Ñooñu lekk yi sax du saf ci ñoom dara, ñoom xaw fa la ñuy dund. Ñooñu nag seenu ragal yàlla ak seenum tiit moo aaya boobu moo leen di jëmmal, mooy ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Maanaam tur yàlla rek boo ko tuddee dañuy tiit kat kat yi. Am ñeneen nit yàlla ñoo xam ne moom ci mbégte la ñuy dund ñoom, mooy kulu min risqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Xam nga ci mag ñi àndoon sëñ bi am na ñoo xam ne dawuñu xewlu moom. Ko de sëñ Mbàkke Buso nga xam ne yoo xam ne ab nen day xam ne moom nu ko nit mën a lekke ba mu jeex jaaxal na ko. Am ñoo xam ne moom bis am xar la ñu rey, te ñëpp ay nit yàlla lañ de, ñu kawe la ñu de, maanaam xaalaat yi moom ko daal. Léegi nag maanaam nit ki mën naa nekk ida zukira allahu wajilat qulubuhum, te loolu teewul itminaanul qalbi nekk ci moom, maanaam itminaanul qalbi jotul dara, wajalul qulub ñaari jotul dara. Incha allah am nañ buntub zikr, buñ ci àggee incha allahu taala nu gën cee yaatal. Mas naa def ñaan. Aoudu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim.